اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه، واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom, sun borom mi borom mbindeef yi, tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñu Yàlla yónni ci mbindeef yi, te Yàlla yónni ko mu nekk njërmaande ñeel mbindeef yi. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ñëwaat ak yéen rek lenn ci ngëneelu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Ba ca njëkk mooy di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama day tax ëllëg nga jege yonente bi. Ku la ëpp lu mu doon julli ci yonente bi, bu yowmal xiyaamee moo lay gën a jege yonente bi. Kon bokk na ci njariñal julli ci yonente bi ne julli ci yonente bi sababul xurbi min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam yowmal qiyaamati, day waral nit ki jege yonente bi ëllëg yowmal qiyaam. Jël nañ ci an Abi Umama radiyallahu anhu, mu ne dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: aksiru alayya min asalaati fi kulli yawmi jumaa, na ngeen bari lu ngeen di julli ci man bisub ajjuma, ndax fa inna salaata ummati tu'ridu alayya fi kulli yawmi jumaatin, sama xeet julli gi ñuy julli ci man dañ ma koy gaaral ajjuma jot. Fa man kaana aksiruhum alayya salaatan kaana aqrabuhum minni manzilatan, képp ku ëpp lum julli ci man moo may gën a jege. Xadis bi alxaafis almuntiri nee na rawaahul Bayhaqi yu bi isnaadin xasan. Bayhaqi yu soloo na ko, nettali na ko ci isnaad boo xam ne xasan la. Kon imaam Ibnu Hajar alhaysimi nee na baril nag julli ci yonent bi mooy nga baril sa waxtu yëpp nga def ko ci sa waxtu jaamu Yàlla yi, nga def ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nit ñi xam ne yow mii baril nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel ba, inna salaata alayhi sallallahu alayhi wa sallama sababun li nayli shafaatihi. Julli ci yonent bi day waral nga am rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, day waral yonent bi rammu la. Loola fañ ko sukkandikoo, at Tabaraani nettali na jële ci an Abi Dardaa radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla alayya xiina yusbihu xasra wa xiina yumsi xasra adrakathu shafaati yawma alqiyamati. Képp koo xam ne ni bu ngoon jotee da nga julli ci man 10 yoon, bu suba jotee nga julli ci man 10 yoon, suba nga julli ci yonent bi, nga julli ci man 10 yoon, ngoon nga julli ci man 10 yoon, da nga am sama rammu yawmal qiyaam. Lii danañ ko fekk ci aljaamihu saxiir, imaamu Suyooti indi ko ca wa ramasa li xusnihi. Kon dafa wax ne xadisun xasan la. Ñetteel ba, bokk na ci njariñal julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day laabal aji julli ci yonente bi, di ko setal. Julli ci yonente bi day tax nga set, setuk baatin, setuk biir. Jële nañ ci Ibnu Shayba ak Abu Cheikh ak ku dul ñoom ñaar, ñu jële ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sallu alayya fa inna salaata alayya zakatun lakum. Julli leen ci man, ndax julli gi ngeen di julli ci man da leen di laabal. Jële nañ ci Ibnu Abi Xaasim, mu jële ci Anas radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sallu alayya fa inna salaata alayya kafaaratun lakum, fa man salla alayya sallallahu alayhi asra.
Yonent bi ne julli leen ci man, ndax julli gi ngeen julli ci man da leen di kafaara, day kafaara seeni ñaawteef. Te it ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Kon julli ci yonent bi zakatun la lil musalli, dafay tax nit ki yokk, day tax nit ki am barke, waaye day laabal nit ki. Kon julli ci yonent bi dalay barkeel, yokku la ba noppi nag laabal la ci mbooleem xayb yi, laabal la ci mbooleem bakkaar yi. Waaw, day tax ñu far sa bakkaar, day far ñu far sa bakkaar, te ca registre, ca téere ba ñuy bind sa jëf, ñu far ko ba mel ni bàkkaar mënu musu ba am. Moo tax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lu gaaw la ci far ay bakkaar, lu gaaw la ci fóot nit, lu gaaw la ci defar nit, lu gaaw la ci raxas nit. Ñeenteel ba, bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, anna salaata ala nabii sallallahu alayhi wa sallam taqumu maqaama sadaqati min al ajri wa sawaabi li seen udra. Ku am jafe-jafe ba amoo loo génne sarax, boo dee julli ci yonent bi dañ lay defal yoolub sarax. Te gis ngeen ne sarax lu bari njariñ la, lu bari ngëneel la, lu bari tiyaaba la. Jël nañ ci an Abi Sahid radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku wax allahuma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa ala almuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati, loolu dañ lay bindal yor sarax. Ibnu Hajar al-Haysami nee na Abu Ya'la nett na ko, daan ne wa isnaaduhu xasan, isnaad ba xasan la. Bokk na ci ngëneel yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy day tax lépp lu la yitteel ci àddina ak àllaaxira ñu fegal la ko. Jël nañ ci at-Tabaraani bi isnaadin xasan, mu jële ci Muhammad Ibnu Yahya Ibnu Ayaan, mu jële ci baayam, mu jële ci maamam radiyallahu anhu, mu ne benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko aj'alu sulusu salaati alayka, sama waxtu ñaan dama koy xaaj ñetti xaaj, benn xaaj ba ma def ko ci julli ci yow. Yonent bi ne ko waaw, bu la neexee. Waa ji ne ko kon sama waxtu ñaan dama koy xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj ya ma def ko ci yow. Yonent bi ne ko naam in shi'ta, bu la neexee, bu la soobee. Mu ne ko kon sama waxtu ñaan yëpp sax dama koy def julli ci yow. Yonent bi ne ko boo ko defee isan yakfika Allah ma ahammaka min amri dunyaka wa axiratika, boo ko defee de Yàlla fegal la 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 yitteel ci sa mbiru àddina, la la yitteel ci sa mbiru alaxira. Ba tey kon juróom benneel ba bokk na ci njariñ yi nekk ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama mooy hiya sababun azimun fi lbaraati min annifaaqi wal baraati min annaar. Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sabab bu mag la ci mucc ci naafeq ak mucc ci sawara. Ndax am na xadis boo xam ne ni ña ngi ko jëlee ci Anas radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla alayya salaatan waxidatan sallallahu alayhi biha asra, ku julli ci man benn yoon Yàlla julli ci yow 10 yoon. Wa man salla alayya asran sallallahu alayhi mi'a, ku julli ci man 10 yoon Yàlla julli ci yow 100 yoon. Wa man salla alayya mi'atan kataba allahu taala lahu bayna aynayhi baraatan min annifaaqi wa baraatan min annaar, nga julli ci man 100 yoon Yàlla bi ne la sa diggante ñaari bët yi ne yow set nga ci naafeq, mucc nga ci sawara. Wa askanahu llahu yawmal qiyaamati ma'a suhadaa, bu yawmal qiyaama Yàlla boole la dëkkal nga dëkk ak ña dee ci yoonu Yàlla. Xadis bi alxaafis almunsiri jëmal na ko ci at-Tabaraani fi saxiir, mu ne ci isnaad ba am na Ibrahim Ibnu Salim Ibnu Shibl. Ba tey boo demee ci Majmahu Zawaid nee na at-Tabaraani nett ne ko ci as-Saxiir wal Awsat. Juróom ñaareel ba bokk na ci njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy anna as-salaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam sababun azimun fi qadaa'il xaajaati fi dunya wal axirati. Julli ci yonent bi daa bokk ci sabab yi gën a màgg ngir am fajuk aajo àddina ak alaxira. Alxaafis Ibnu Manda nettali na ak kudu moom ñu jële ci Jaabir radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Ku julli ci man 100 yoon ci bis par bis, Yàlla fajal la 100 aajo, 70 àllaaxira, 30 àddina. Waaye boo demee ci Jalaa'ul Afham, nee na ginnaaw bi ma rotalee hadis bi, nee na alxaafis Abu Musa almadani nee na haada hadisun xasan. Loolu la borom Jalaa'ul Afham wax, Ibnul Jawzi radiyallahu taala anhu. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax am fajug aajo àddina ak àllaaxira. Juróom-ñetteel ba, assalaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam tuftahu abwaabul xayraat wa tunfil faqra. Julli ci yonent bi day ubbi buntu xéewal yi ak buntu yiw yi, di dàq ak ñàkk. Nett nañ loo xam ne bal bay xaq yu moo ko nettali, jëlee ko ci an Abi Hurayra, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne marfoo la, ñu jëlee ci an Abi Hurayra ci xadis boo xam ne marfoo la, mu ne képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran, di sant sa boroom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di jégalu sa boroom, sàkku nga aw yiw fañ ko yaakaaree, fañ ko njortee, fañ ko foogee, wute nga fa aw yiw. Juróom ñeenteel ba, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nuurun lil insaani ala siraatil mustaqim yawmal qiyaama. Leer la moom julli ci yonent bi lay nekk bu bis penc ba, fu nit ki di jéggee siraat. Julli ci yonent googu day nekk ak leer ñeel ko moom mi doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola ñu ngi ko sukkandikoo ci loo xam ne Abu Saïd moo ko nettali, danañ ko fekk ci téere bu ñuy wax Salaful Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne julli ci man day nekk leer bis penc ba ca kaw siraat. Ñu jële ci loo xam ne ad-Daylami yu moo ko nettali bi isnaadihi, mu jële ci an Ibnu Umar radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi nee na: zayyinu majalisikum bi salaati alayya fa inna salaatakum alayya nuurun lakum yawmal qiyaamati. Na ngeen taaral, na ngeen tuwaalitu, rafetal seen jataay, seen toogaay, seeni grand place ci julli ci man, ndax julli gi ngeen di julli ci man day nekk leer ñeel leen yawmal qiyaam. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy fukkeel ba, mën nañoo yem foofu ci njariñ yi tey, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaanun li saahibihi, li saahibiha min ahwaali yawmal qiyaamati wa najaatun lahu. Sécurité la moom julli ci yonent bi ci tiitaangay yawmal qiyaam, bis penc ba, ak mucc bis penc ba. Ndax boñ demee ca Majmahun Nurayni dañ fa fekk Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu mu naan bis penc am na 100 000 tiitaange, 100 000 tiitaange, tiitaange bu ci ne moo gën a metti dee ay yoon yoon, am na lim bu tudd. Kon julli ci yonent bi day tax tiitaange yooyu yëpp am bis penc nga mucc ci, day taxat bis penc nga mucc. Jële nañ ci Anas radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ki gën a mucc ci yéen, ki gën a mucc ci yéen bis penc ba ci ay tiitaangeem mooy ki ëppoon lam doon julli ci man ci daaru dunya. Ya ayuha nnaasu inna anjaakum yawma alqiyamati min ahwaliha wa mawatiniha aksarukum alayya salaatan fi daari dunya. Kon képp kuy julli ci yonent bi bis penc doo fa am benn jafe-jafe, doo fa am benn tiitaange. Waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day taxit sa biir bàmmeel dafa am benn jafe-jafe. Dañ ko fekk ci Majmahun Nurayni, Sëñ Tuubaa nettali fa ñu bari ñoo xam ne buñ duggee ci seen bàmmeel, ñaari malaaka yi ñëw di leen laaj. Dañoo daa jékki-jékki rek, am na ci ko xam daa jékki-jékki rek gis benn waay bu yiw, bu sol lu rafet, bu sol yu yiwe, xeeñ xet gu neex, yiwe lool, ñëw dox diggam ak ñaari malaaka yi, tontul ko lam doon laaj. Ñaari malaaka yi daal di dem. Mu laaj ko ne ko: waaw, yaay kan? Mu ne ko: man kat nit laa, jëmm laa yoo xam ne dañ maa bind ci bari gi nga daan bari li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonent bi daal, ku ko saxal doo am jafe-jafe àddina, doo am jafe-jafe àllaxira, doo am jafe-jafe sa biir bàmmeel. Kon hadis bi ñu wax léegi nii te ana solo ko, yonent bi ne yéen nit ñi, Ki gën a mucc ci yéen bis penc ba ci tiitaanga ya mooy ko ëppoon lam doon julli ci man. Loolu as-Saxaawi yu indi na ko ci téere bu ñuy wax alxawlul badi, muy téere bu am solo ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye at Taymi indi na ko ci at targhib. Al imaamu Sabuki moom itam solo na ko bi isnaadihi fi tabaxaat. Kon mën nañoo yem fii tey ci lenn ci njariñ yi nekk ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.